Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi xulil mayamin wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, saddid lisani, nawwir janaani, safi amaani wa sid baraay. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul am li tariqatil muridiyya, di ci toftal mboolem kilifa dina kilifa aada yi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di jaajëfal ñi nga xam ñoo baaxoo seetaan, ñoo baaxoo bàyyi xel saa su nekk seen émission bi di waxtaanu koor, seen bi di Fathul Manaan TV. Ñuy ànd ak yéen saa su nekk ci naafila ak bis bi. Tey nag naafila ak bis bi di fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor. Sopp nañ ko ci naafila 10 raka, raka bu ne fatiha benn yoon, fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Borom bi subhanahu wa taala wax nañ ne des na ko, dina ko bindal, dina ko wutal 8000 ci ay soxna ca aljana. Borom bi subhanahu wa taala dina ko boole ci ñooñ yonent bi ëllëgee, te dana mel ne ku jàng Tawreet ak Injil ak Sabuur ak Furqaan. Ba noppi des na ko jéggal ay bàkkaaram yëpp, donte ne bàkkaar yooyu toll na ne diw si géej. Ba noppi it borom bi subhanahu wa taala dina ko defal mu mel ne ku jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak 70 at. Te it borom bi subhanahu wa taala dina ko defal mu mel ne ku goreel 1000 ci ay jaam. Te it bu bis pencee, borom bi subhanahu wa taala dina ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara. Te it borom bi subhanahu wa taala dina ko tabbal aljanna ci lu dul mu koy xisaab. Kon mbokk yi, guddi gu ama am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ngeen ci ànd ak saa su nekk, ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacké. Na ñu gën a bàyyi xel, incha allahu taala dinañ ànd ak yéen ci ay plateau yi ama am solo, lu mel ni ki sëriñ bi ak ci sëriñ bi ak koor. Dinañ ànd ak yéen tamit ci waxtaanu Badar bi, incha allahu taala, ay émission yu fasanti ko bu soobee Yàlla, incha allahu taala. Leen wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.